Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
والصلاة والسلام على سيد الوجود الذي كان نبيا وآدم طينته. والحمد لله الذي جعل متابعة الأولياء فلاحا وصلاحا، ومحبتهم وتعظيما وامتثال أوامرهم رباحا ونجاحا، والتمسك بطريقهم صفاء، وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار، صلاة وسلاما وبعد. Mbokk yi fi nekk, maa ngi leen di nuyu nuyu lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di kontaan it ci dox jéego yii ma dox pour ñëw toog ak yéen toogaay bii nga xam ne mu ngi mel ni nit ku am jardin am, planté ay garabam, arrosé ba garab yépp meññ, mu ñëw jël si la, dugal la ca biir, wërale la taati garab yépp, kooko daf laa yéene nga lekk meññet. Moo tax bi mu ngeen ma wooyee ma ñëw ci lii, gannaaw bu ngeen tabaxee garab ak salaatul faatix yi ak lim doon, ngeen andi ma fii, ma bànneexu ci meññet mi ci bët, bànneexu ci ci nopp, bànneexu ci ci jëmm, waaye bànneexu yooyu yëpp pour fii la, waaye bànneex bu mag bi moom roxo moo ko moom. Ndax toog di waxtaanee salaatul faatix yi mooy dundal roxo yi. Jëmm yi liñ moom ci ñam lekk nañ ko léegi, mooy liñ doon def te ñu sant si te fonk ko lool. Yàlla mooy dundal jëmm yi, mooy màggal cër yi, mooy maye kàttan ba nga mën a taxaw. Waaye roxo bi ci biir nga xam ne mooy élément de plus bi nekk ci yow, te taw bu ci jógee dund jógee ci yow, te war a dund, te moom soxlawul ceeb bi, soxlawul mburu mi, soxlawul ndox mi, te moom it dafa war a dund, te lu war a dund war na am lu muy dundee. Kon roxo googu moom waxtaan wi rek ci lay dundee. Moo tax ma tàmbalee sama wax ne maa ngi commencé sama waxtaan wi ci ki nga xam ne Yàlla julli na ci moom, moom ak ci malaakaam, digal jullit yépp ñu julli ci moom. Ñu déggee ci ne kon képp koo xam ne baata mu'min gëm nga ne bokk nga ci, julli ci yonent bi dafay doon farata ci yow. Kon loolu moom benn jullit du werante ndax war na wala warut. Kon kay suñuy seet war na wala warut, ban julli ci xeeti julli yi ci yonent bi moo gën la ñuy wax, waaye du ndax julli ci yonent bi war na, boobu moom ñëpp nangu nañ ko, ndax ku jàng Alxuraan danga ko ci fekk. May wax nag ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo def topp wàllu Yàlla yi nekk bénéfice te law ñeel ki nga xam ne mu ngi leen di topp. Bëggeel gi ñu leen di bëgg itam ak màggal gi ñu leen di màggal ak jéem leen a roy ci seeni jëf itam dafay nekkaat tonowu jàpp ci seen yoon itam mooy ak sell. Li ko waral mooy li ñuy waxtaanee muy salaatul faatihi, dañ koy jëriñoo en tant que mbindeef, te Yàlla mbindeef yi muy bind li muy bari bari ñaar la ci jàpp ne ñooy ay jaamam. Mooy ca laaya ja bi muy wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon ndekete lu dul nit ak jinne rek ay outil la pour nit ak jinne wéeru ci ñoom pour mën a jaamu Yàlla. Déggee nañ ci ne kon kër gi nit ki daf ko war a def pour jaamuwaay Yàlla, oto bi nit ki daf ko war a def pour jaamuwaay Yàlla, xaalis bi nit ki daf ko war a def pour jaamu Yàlla, xam-xam bi ngay jàng sax nit ki daf ko war a def pour jaamu Yàlla. Kon nag nit ki balaa moo jël salaatul faatiha yi boobu di wax di ko jox benn valeur bi, te dafa am ko moom valeur yi salaatul faatiha yi, na njëkk a wax ci moom mooy kan. Ndax Yàlla bi muy bind dafa bind doomu aadama ci sell, bind ko ci sell mooy doomu aadama ji su juddoo page bu vierge la yore, amul dara lu ca takk, bindala guñ ko bàkkaar, bindala guñ ko sawaab, togg guñ ko jëf.
Ñu yar ko mu màgg ba mat lim nag, ca la ñuy xoolee nag lu muy bind ci ay paasam, ndax day bindee ndeyjoor wala day bindee càmmooñ. Li ma ci nam mooy ndax ay jëf yu rafet lay bind ci ay paasam wala safaan ba moom lay bind ci ay paasam. Loolaa tax Yàlla bi muy bind moom mu wax ne mi ngi bind doomu aadama ci ahsan taqwiim, maa ngi ko bind ci mbind bu jub bu mat, maanaam nit ki suy génn ci sell la ñëw, xuliqa ala fatra. Moom nag mën na sax ci noonoom su fekkee ne mi ngi topp ay joxoñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën na dem safaan ba it gën a suufe bàyyi ma su fekkee ne dafa jaar ca safaan ak dox ci rëdd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi nga xam ne ñoo topp rëdd yonent bi, ñooña ñooy sax ci ahsanu taqwiim di dem. Ñooña nag mën nañoo sell ba gën a sell malaaka. Lu ko waral mooy malaaka dafa am ay mesures d'accompagnement yu ànd ak moom te nekkul ci doomu aadama. Loolu mooy lan? Mooy Yàlla dafa bind malaaka, dàqal ko xiif, dàqal ko mar, dàqal ko shahwa, dàqal ko mën a mooy Yàlla. Loolu amu ko, moom du mooy Yàlla, ci sell rek lay nekk. Gannaaw moom du mën a mooy Yàlla te noonu la ko Yàlla mooñee, moom mënta mooy Yàlla. Taw boo sellee yow mi nga xam ne Yàlla daf la bind bàyyi la nga am ñaari boor yépp, mën nga jub ko mën nga dëng. Taw boo góorgóorloo ci sa itte ba àgg ci selli malaaka, yaa ko gën a foor ndax yaa ko gën a sori foo déparé. Yow dañ la jox bakkan bu lay natt, di la xemmeem loo yu baax, di la xemmeem loo yu bon, te malaaka amul loolu. Donc moo la ëppoon assurance pour def lu baax, parce que moom noonu la ko Yàlla bindee. Suñ demee nag yow ci sa góorgóorlu ngay sell di def lu baax ba nga xam ne ñàkk a moy gi ci malaaka mi ngi ci yow, yaa gën a sell malaaka. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu doon wax ne doomu aadama ji su àndee ndimbalal Yàlla ak góorgóorloom mën na gën a sell malaaka yi, waaye mën na gën a suufe tam bàyyi ma. Ndax bàyyi ma dañ ko bind joxuñ ko xel mu jëfandikoo, xariza la am, mooy foog naa li tubaab di wax instinct. Loolu nga xam ne amul nattukaay, su fekkoon ne dañ koy natt ci xel dañuy wax ne valeur 30% la ci xel, parce que am na bëgg-bëgg bi béy wi li tax su gisee gënn dem ca gënn ga, parce que xam ne ne gënn la daan fekk dugub, donc dafay nuru xel. Waaye dóor ko ko du tere mu ñëwaat, te bu doon ne nit la bala moo ñëwaat yëngu la, kon loola dangay xam ne xel nekk fa. Comme moom amul xel nag ak sell dem àdduna fa moom daf caa sax loolu la ko Yàlla mooñee, moom jub moo ko gën. Yow nag soo demee nag sàgganee li Yàlla warlu ci yow, di suufe di suufe di suufe ba tolloo xar mi wala nga tolloo béy bi, te yow am nga xel te moom amul xel, kon moom moo la gën a sell parce que yaa ko gën a sori départ pour baax. Doomu aadama jooju nag bi ko Yàlla di indi yëpp, Yàllaa fi nekkoon, dara wéttalewul ko. Kaana Allahu wala shay'a maahu. Booba ana asamaan amut, booba ana nit amut, booba ana ndox amut. Yàlla bëgg a bind, te ku bëgg a bind da nga indi matière première boo wéeru pour bind li nga soxla. Fu ko Yàlla di jëlee? Ndax am na beneen monde bu mu koy jëlee yi? Fu mu war a jëlee li muy defaree li fi nekk? Foog naa dara nekk fi lu dul jëmmam ji. Su fekkee ne mënoo ñàkk indi te lenn rek a fi nekk, boo indee rek ñu xam fan ko jëlee. Kon ci jëmmam ji rek la mën a jëlee bind. Loolu tax moom Yàlla mu ne li fi nekk yëpp maa ko bind mu jógee ci man. Gannaaw li fi nekk lépp nag Yàlla daf ko bind mu tukkee ci moom ñu kon xam nañ ne lu fi ñëw rek ci jëmm ji la jógee. La njëkk a génn ca jëmm ja mooy li gën a sell ci mbindeefi Yàlla yi. Loolu moo tax ñi nga xam ne amul basira buñ jàngee sirrul akbar bu Cheikh Ibrahim danañ faral di juum, ndax bàyyi man koy wax ne allahu ma arsala illa muhammada, Yàlla yónniwul ku dul Muhammad. Yow nag soo xool yónni risaala message yóbbu la ci ay mbooloo nga dem di joxe message Yàlla, bu boobaa da nga juum, parce que bàyyi waxut ci géew boobu. Bàyyi ma ngay wax ci géew bu njëkk boobu nga xam ne suuf amul, asamaan amul, garab amul, loolu foofu la bàyyi di waxee. Existence bii nga xam ne ci ngay seene yow nekk ci di ci jëriñu, di ci jëriñu, di ci jeexital, bàyyi waxee wut monde boobu. Ma ngay waxee la njëkk loola, te li nga yónni mooy li jógee ci yow, te lenn rek a jógee ci Yàlla, mooy xaqatu muhammadiyya. Kon allahuma arsala illa muhammada. Foofa nag boo fa xamee da nga xam ne salaat bu ñu def ci valeur yi kooku rek moo gën a màgg ci julli yëpp. Xeeti julli yi ci yonent bi bëri na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid, ba ñooye jeex ak lam aju.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Xeeti julli bu nekk am na, julli yi bëri nañ, yépp baax nañ. Lépp loo xam ne bu génnee amul mubaalaxa, yokkuñ ca, te it dafay wane valeur yonent bi, war nañoo xam ne loola kon lu baax la, lu am njëriñ la. Li raw gën a sell, gën a baax, luy génnee valeuram rek ma ngay jéem a defar ñee xool kooka te naw ko. Kon salaatu bu génn rek baax na pour jullit ñi utiliser ko. Léegi nag question bi def kon, waaw, julli yooyu yëpp te bëri, kon ñun ban lañ ci war a topp? Xam nga tey soo demoon ci kër gu am cinq portes te nga doon benn nit, ci benn bunt rek nga mën a duggee. Léegi yow ban bunt nga war a duggee, yaay def sa choix. Am na ay critères yooyu taaj daal dina man bunt bi dañ nangam dajee boobu mooy bi ma neex. Ma ne julli yëpp màgg ci yonent bi, ndax yonent bi moo màgg, lu yëkkati yonent bi rek loola màgg na, ka koy defit màgg na, làmmiñ wa koy tuddee màgg na, njariñ la it màgg na, nangu nañ loolu, marhaban. Waaye nag man damaa gëm ne salaatul faatihi lima ughliq moo gën. Lu tax mu gën yeneen salaat yi? Lu ndaw la, danañ ci yegsi. Mais danaa wax ne nag fi ma ko bëggee expliquer moo jafe, parce que damaa ñëw tey ci usine de formation des têtes, fu ñuy defaree ay bopp doomu aadama, foofu laa ñëw. Spécialité yi bokkuñ, ñii ngi def médecine, ñii ngay def français, ñii ngay def anglais, ñii ngay def, kenn ku ci nekk ak la ngay jàng. Donc bokkuñ nu leen gëmalee. Xam nga ki nga xam ne ay matière scientifique la topp, kooku dafay laaj résultat bu palpable. Ki nga xam ne nag ci ay théorie rek la wéeru, moom lim soxla rek mooy nga jox ko théorie, na laaj xelam rek, bu xel mi nangoo doy na, moom jeex na, mu continuer. Te man nag li may bëgg a wax bi duwut loo xam ne dañ koy natt ak xel, ndax ma ngi ca gannaaw xel. Dafa am foo xam ne buñ fa tolloo qiyaas amatul njëriñ, xel soxlaatuñ ko. Nañ jël benn exemple bu ndaw rek pour indi exemple ci li may wax. Kuy jàpp looy indi du ndox, nga raxas say cër pour mu set. Léegi boo amul ndox nag te bëgg a julli, nooy def? Da ngay tiim, te jàpp gi set la woon. Waaw, xanaa kon tibb suuf moom raay sa xar kanam, tibb suuf raay say loxo moom, loolu firee pour set. Lu tax kon Yàlla di remplacer ndox suuf ñi nga xam ne tilimal lañ ko xamee ci waxtu ñu war a setalee? Parce que ñun laajatuñu xel. Kii moom coobare gi moo xam ni mu bëggee noonu la ko bëggee, nañ ko ko tëralee noonu. Donc dafa am foo xam ne xel laajatuñ ko laa soxlaa, moom lañ koy wax rek demal. Xel sax dafa mënut lu bëri, parce que xel dafay dimbali ci loo xam ne moom lay yaakaar pour dimbali. Ndax xel daf naan bët ndax gis nga? Bu ne déedéet. Mu ne bakkan ndax fóon nga? Bu ne déedéet. Mu ne nopp ndax dégg nga? Mu ne déedéet. Mu ne làmmiñ ndax loolu mos nga ko? Mu ne déedéet. Mu ne jëmm ndax loolu laal nga ko? Mu ne déedéet. Ñun juróomi yëf yi, juróom yooyu temps bu ñu absenté rek xel bokkatu. Te pourtant ñoom juróom yooyu moom lañ soxla pour ñoom itam jot liñ soxla. Donc ki nga xam ne mi ngi mel ni tey ngay rawal sa mbaam mi rek, mbaam mi moom nga war a war pour dem, waaye yow mbaam mi yaa ko war a fab pour dem. Léegi ndax da ngeen dem foofu? Dem mënu fa am. Xel mi juróomi yëgukaay yi la soxla. Juróomi yëgukaay yooyu nga xam ne moom la soxla, ñoom it moom lañ soxla. Lu tax moom ñoom la soxla? Xam nga xam nañ ne tey jii buñ ñëwoon yéen ñëpp na seen xel dem ci États-Unis, na seen xel dem New York. Kan moo mën a teewal New York ca nam mel te demoo New York? Foofu moom bët rek moo ko mënoon a dimbale. Ku demoo New York moom, bu ñu waxee New York rek sa bët teew. Fi mu nekk nii buñ ñëwoon seen xel yéen ñëpp na dem Sandaga rek, xel yëpp dem Sandaga, parce que seen bët yi mos na gis Sandaga. Fi mu nekk nii su ma woon xeeti cuuraay rek, bu ma leen xel gindee rek da ngeen xam ne boobu du xeeti cuuraay, parce que foofu xel daf fi dimbali koo bakkan pour mën a xam xet gi. Donc ba xel moom li rek lay dimbali ko pour jëfandikoo. Mais ñun moom lañ yaakaar. Léeg-léeg nit romb la ba nuyu la, ngeen waxtaan ba mu yàgg nga ne ko: "Ah, yow kan nga yegg si?" Mu ne la: "Nuyu naa la léegi." Nga ne ko: "Nuyu nga ma." Te pourtant joxante ngeen loxo, sa bët gis na ko, mais sa bëti biir moo ko gisul. Loolu moo tax yëgoo ne gis na ko. Léeg-léeg benn soo jàll, nit ñi ne: "Xanaa déggoo nangam?" Nga ne: "Déedéet, dégguma ko." Pourtant diggante fii ak fi action bi amee ak fi nga toog, sa nopp bi dégg na ko, mais noppi biir moo ko déggut.
Kon ma ngay dimbali koo xel mi nga xam ne temps boo amul présence d'esprit rek, la ngay war a jëfandikoo ci juróomi yëgukaay yi dootul fonctionner. Il faut xel mi nekk fi pour bët bi li mu gis mu xam ne li ma gis nangam la. Il faut xel mi nekk fi pour bakkan bi xam li mu xëy lan la. Léeg-léeg ma dégg ku ne moo ne kaw ngi lakk de, nit ñi setantalwaat seen xel yi teewlu, ñu door a xam ne kaw su ngi lakk, ñu ne wax nga dëgg. Pourtant mi ngi leen doon xeeñ, mais seen bakkan yi, xottu bakkan bi moo ko xeeñ woon, mais bakkanu biir bi xel di dundee boobu moo ko xeeñ tuutoon, moo tax yëguñ ko woon. Donc ñoom ñaar dañuy dimbalante, kon xel jarul dégg. Moo tax nag li may waxtaan ci ak yéen muy salaatul faatihi, te yonent bi yéene na ko jàmm, yonent bi feeñu ko ne ko bàyyil julli bi nga nekkoon te nga delluwaat ci salaatul faatihi, kon mu xamee ca ni salaatul faatihi bi moo gën. Falamma amarani birrujuui ilayha sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam an fadliha fa axbarani awalan bi anna almarra alwaxida minha taadilu min alqurani sitt marratin. Wala bi ko yonent bi waxee ne ko dellu nga jëlaat salaatul faatihi bi nga di ko jàng, mu ne yonent bi waaw, kon loolu waral yonent bi ndax ne ko ndax nga jàng benn yoon salaatul faatihi mooy tolloo nga jàng kaamili alquran juróom benn yoon. Ah, problème baa ngoog. Dafa mel ni kon dañoo wax ne non seulement salaatul faatihi bi moo gën a diis kaamili alquran, mais six fois la koy ful. Loolu nag da ngay tase doomu aadama joo xam ne jullit nga muy jullit, nga am récepteur bu mu amut, nga mën a dégg lu mu mënta dégg, nga nangu lu mu nanguwut. Mu ne la alquran Yàlla ji wàcc te nga xam ne lii xam nañ ne Jibril moo ko jëlee ci pays Yàlla ba wàccee ci ko ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga bëgg a wax ne boobu moo ëpp valeur boo xam ne Jibril andiwu ko te du alquran te mënuñ koo dundee. C'est très simple. Doomu aadama yi bi ci gën a sell mooy ci yegg ci jëmm Yàlla ji, parce que foofu rek mooy pays boobu bokkaale Yàlla. Autrement dit, ki xam Yàlla moo gën a kawe ki xamut Yàlla, parce que doomu aadama ji tant que xamut Yàlla mi ngi bokkaale, te Yàlla ne na dana bale bàkkaar yëpp ba mu des bokkaale, te ku xamut Yàlla rek yaa ngi bokkaale. Lu ko waral mooy da ngay jóg ñoo ne da ngay julli tisbaar, nga ñëw ci takbiratul ihram, yëkkati say loxo pour kàbbal julli Yàlla, war a teewlu Yàlla moomu ngay jox julli gi. Gannaaw xamoo Yàlla, ban image ngay teewlu? Image boo xam ne yaa ko créé def ko ci sa bopp bi. Ndax loolu mooy Yàlla? Su fekkee ne am na ku ci doon Yàllaay moromam, yow yaa doon Yàllaay kooku, parce que loolu yaa ko créé, moom créé wul la, te créateur bi mooy Yàlla. Kon kay yaay Yàllaay image boobu nga am ci biir. Loo wute ak ñu ko matérialisé teg ko, c'est parce que ñoom dañ ko am ci xel matérialisé ko, yow nga am ko ci xel conservé ko ci biir esprit bi. Mooy li ngeen di wax ci logique, ne leen wax li wuute ak xalaat mooy bii mooy zahir, bii mooy baatin. Xalaat bi mooy li nekk ci biir te génnagul, bu génnee ba keneen jot ci nag loolu wax la tudd, mais li ñu wax mooy li ñu xalaat ci biir. Loolu mooy zahir, mooy baatin. Baatin kon égal zahir, zahir égal baatin, parce que pensée bi, l'esprit li nekk ci biir yuur bi ma yore ko, kii lu mu dend dend ak man, lu ma xam-xam xamul loolu. Temps bu ko xamee rek dafa jaar ci laan ñu yegg ci noppam, mu jël ko, xam ne kon lii laa doon xalaat. Mais textuellement li ma yore ci biir xalaat bi moom laa formulé ci ay phrase, génne ko mu jëriñoo ko. Donc la ci biir nii ci baatin, bu génnee ci zahir jaar ci làmmiñ nga mën ko jëriñoo, loolu mooy zahir. Kon zahir ak baatin ñooy complété wante pour lépp mat. Waaw, kee nga am esprit bi mënoo ko matérialiser, moo mu jël ko tabax ko ci ciment wala mu yett ko ci bant wala mu def ko ci lu mënti ne, daal di koy taaj ne lii mooy Yàlla. Yow nga am image bi ba pare naan kii dafay bokkaale Yàlla, mais yaa ngi bokkaale parce que image bi mu yore rek moo tax. Waaw, kon koy ndekete ñàkk a bokkaale mooy nga yegg ci jëmm Yàlla bi, boo ko waratee teewlu rek mën koo teewlu. Yalwaankat yi am na baat bu ndaw bu ñuy wax naan xeebul yéemul, loolu mooy Yàlla. Dara tuutiwul ba génn ci, dara rëyut ba génn ko, tuutiwul ba ñu xeeb ko, rëyut ba ñu yéem ko, amul lu ci bokk. Même soo gënee na bokk ci, nañ ca bokk. Loola bokk ci nag nga romb ci nag ne da ngay seet Yàlla, romb ci Yàlla ji la gën a jege nag di ko seeti feneen, xaw nga koo ñàkk bi.
Salaatul faatihi kat jëriñu dara lu may wax yonent bi ci valeur bu biiram avant bu bitteem. Moo tax mu am ay firi te xam nañ caa yegg. Alquran mënoo koo jàng ba yegg ci jëmm Yàlla ji. Jëlal kaamil bi nga récité ko 1000 fois, doo yegg ci jëmm Yàlla ji. Nga jël kalimaat yu ndaw, formule boobu Cheikh Ibrahim di joxe, ñu jox la ko fan yu gàtt, nga dog xijaab yépp, xotti juróom-ñaari asamaan, yegg ci jëmm Yàlla ji. Dellu si at dootoo bokkaale Yàlla, parce que dara dootu tuuti da nga génnee ko, dara dootu rëy da nga génnee ko. Kon ndekete am na moo yu la mën a yóbbu fu la alquran mën ta yóbbu, parce que alquran dafa am lu mu soxla ci yow. Daf lay organiser, dafay organiser société bi. Donc dafa bëgg nga nekk ci sa nite bi, bëggul nga passé doon nit. Te pour nga bañ ci bokkaale, foog nga génn ci sa nite bi. Descartes li muy ñàkk ñàkk fayda sax, bi muy dem ci booru Élysée bi, daf ne woon dafay dem seeti gannaaw xel lu fa nekk. Ba mu naawee ba yegg ci gannaaw xel, mu gis ne liñ doon seeti mooy moom. Bi mu ñëwee amut lu mu nettali, parce que xel mooy nettali te yóbbaale wut ko woon. Mais dafa am sëriñ. Comme dem leen fu ko paase, indi résultat bu gën résultat bi, di ko dund, di ko waxtaanee, nit ñi di ko xam, c'est parce que da ngeen a am ku mel ni Cheikh Ibrahim. Da ngeen a am salaatu bu mel ni salaatul fatihi, mu nekk valeur bi leen jël yóbbu leen ba ngeen yegg fi ngeen mën a yegg pour mën a jëriñoo lu keneen mën ta jëriñoo. Donc tey jëlal kaamil alquran bi, mu naan la bul naan, na nga julli, bul njaaloo, bul sàcc, mais loolu fu mu lay yóbbu ci Yàlla? Loolu dund bi lay organiser, dafay tax li ci seen poos bi Pape Thiam bàyyi ko ci. Sama jabar bii lu ko Pape Thiam mi bëgg bëgg, gannaaw alquran daf ne xaraam na, xaraam na, mu bàyyi ko. Loolu sharia la, loolu zaahiru kese la. Te zaahiru kese, mos naa wax ci benn waxtaan ci Kaashiful Albaas bu sëñ Maamun doon préfet, ma ne lu am ci àddina bi rek foog mu am ñaari faas. Xam nga suñ pièce yi sax dafay am fii la faas, suñ mbubb yi sax dafay am benn ak biti. Amut lu am ci àddina bi te amul ñaari faas, amut. Fruit bi sax lum épais épais am na ñaari faas. Góorgóorlu nag ba nga dindi benn faas bii, bàyyi ci benn faas bi, ndax mën nga ko. Sa mbub mi na nga góorgóorlu ba xoos kaw bi mu des dee biiru kese, ndax nit mën na ko. Donc lu am ci àddina bi rek foog mu am ñaari côté yi, li feeñ ak li nëbbu, zahir bi ak baatin bi. Lu am ci àddina bi la. Même àddina bi ci boppam sax dafa am zahir ak baatin, parce que baatinam mooy àllaaxira. Kon gannaaw ñu am dafay am zahir ak baatin ci àddina bi, te àddina bi fii la lislaam nii fi ana zahiram mooy julli yi, mooy oor yi, mooy azaka yi, mooy aj yi, mooy jëflante bu rafet bi, ihsaan ci jëmm. Wa ana baatin bi? Baatin bi mooy nga nuuru ci jëmm Yàlla ja. Soo ko mënul, amoo beneen côté l'islam bi. Donc islamu benn tànk nga yore, da ngaa manqué le. Neexut a dégg nag, parce que li may wax du xel a koy nat, gannaaw xel la. Du lu ñuy jàng ci këyit. Moo tax bàyyi laaj ma boobu buñ demee ci Cheikh Ibrahim, doon magam, magee ko 10 ans, ñu bokk benn baay bi muy El Hadj Abdoulaye, ñu bokk ku leen jàngal muy El Hadj Abdoulaye, mu dégg arab ba ñëpp yéem ko, même Baye Niass yéem ko ci làkk arab, même bàyyam la ko doon jàngal yéem ko ci làkk arab. Mu jàng téere suufiyanke yëpp, commencé di tarbiya nit ñi. Kum si karloo ba sa bopp ndambax rek, mu gis ne mënu laa jël bu nga yegg ca pays ba du borom. Mu koy rek am ful la takk fasam rek ñëw ci pays, daal di wàcc rek ne ko: "Sëriñ bi, li ngay séddale ci laa jël ci sama wàll." Bàyyi ne ko: "Marhaban." Mu daal di wàcc, daal di ne bàyyi li ñu ñëw ci kayit, mbind yi di ñëw ci kayit taxut ma ñëw ci yow, li ci diggante mbind yi te ñu war koo liir, looloo ma andi. Mais donc du xel. Bu fekkee ne xel la tey, su nit ñëw taxaw ne entre les lignes am na mbind rek, ñun ñëpp ñu ne dafa dof, parce que xel la ñuy laaj te gisuñ ko, te bëgg ñu war a wax ndax mbind am na fi wala amu fi. Entre les lignes la fa nekk, soo ne mbindal fa, ñu ne la non, te mbindal fa mooy li ñuy jàng te jarul xool, gumba yaa koy gis. Bët laajuñ ko ko, gannaaw bët la ñuy laaj, mooy basiira du basar. Salaatul faatihi rek kon gannaaw moom mën na yóbbu ci Yàlla, yeggale la ci jëmm ji ba nga am baatin.
Te kaamili alquran bi boo ko jàngoon 100 000 fois taxul nga mën a yegg. Kon suñ la ko waxee, yaa xamul ne c'est vrai, mais c'est vrai. Benn salaatu fatiha ci valeur de fond moo gën juróom benn kaamili alquran. Waxuma nag ci valeur yu zaahir. Kuy gis zaahir nag pare na pour weddi loolu. Mais ñun nañ ko ko nangul, waaye nañ xam ne dafa amut leneen li. Mos naa ko wax benn conférence bu ma doon def Linguère, biñ duggee ci oto bi jógee ngi di dem, sëñ Dame Gaaj daal di ne ma: man daal xaw ma lan la bàyyi def ci laa ilaaha illallaah ba bu ko taalibe yi déggee di daanu rek. Ma ne ko bàyyi defu dara ci laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah, mu ne ma ne ko ni mu wàccee woon rek la ko bàyyi bàyyi. Mu ne ma kon lu xew nag? Ma ne ko bàyyi ay nit lay jàpp rek di leen monteel ay récepteur, ñu di ca dégg lu ci ñeneen ñi déggut, moo tax ñu di ci dund lu ci ñeneen ñi dund. C'est très simple, nañ ànd maa yow ñu dem nga jënd benn vidéo, benn télévision, ma jënd benn télévision, même marque, même aussi, même valeur ci lépp. Ñu andi nga branché, ma branché, man ma pare monté sama antenne parabole, ma jàpp Màkka, nga seet seet Màkka jotoo ko, nga ne damay xëy delloo ji ko jaaykat bi parce que bi ma jaay baaxul, bi mu jaay bàyyi tuuti moo baax. Non, bi mu la jaay la jaay bàyyi tuuti, bàyyi tuuti dafa am beneen récepteur boo amul, moo tax muy jëli loo jëliwul. Loolu la bàyyi tamit di def ci doomu aadama yi la koy def, defu ko ci laa ilaaha illallaah. Su fekkoon ne ci laa ilaaha illallaah la ko def, ku ko dégg daanu, mais defut ko ci laa ilaaha illallaah, ci nit ñi la ko def, moo tax ku ko dégg daanu. Ñu am récepteur bi di ko dégg di daanu. Ñooñu nag ñoo xam li may wax ci valeur yu salaatul fatihi ak alquran. Mu waxaat la ne lama raaytu fiha min kasrati alfadli, summa amarani sallallahu alayhi wa sallam birruju'i ila salati alfatihi lima ughliq, falama amarani birruju'i ilayha sa'altuhu an fadli, fa akhbarani awalan bi anna marran wahidan minha ta'dilu min alqur'ani sitt marratin, summa akhbarani thaniyan. Gannaaw yonent bu ma waxee ne ma valeur bi six fois kaamil alquran la, mu waxaat ma une deuxième fois ne ma bi anna al marra al waxida minha taadilu min kulli tasbihin waqaa fi lkawni, min kulli zikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin, wa min alqurani 6000 marratin, li annahu min al azkari. Mu ne la, mu waxaat ko ne ko une deuxième fois, ne ko war nañoo wax sax ne benn salaatul fatihi mooy tolloog bépp sabal bu mbindee fi Yàlla yi sabalal Yàlla ca fa àddina di commencé ba fa muy yem. Soo waxee benn salaatul fatiha, àgg nga ci valeur boobu. Mu tegal la ci ne la wala 60 000 fois kaamil alquran encore nga yokk ko ci tasbihaat yooyu, ak bépp ñaan bu gudd ak bu gàtt nag boo xam ne nit ñaan na ko, boo ko dajalee yëpp benn salaatu fatiha mooy àgg ak ñoom, mooy tolloog ñoom valeur. Moom mu waxaat ne wa xaafiyatul fatixi lima uxliq amrun ilahi la madxala fihi lil aqli. Moom Cheikh Tidiane ba muy tontu Ali Harazim al Barrad, mu wax ko ne ko gis nga njariña jagle yi Yàlla jagle ci salaatul fatiha. Mu ne ko amrun ilahi, loolu moom mbiram Yàlla la, doomu aadama du ci dara. La madxala fiihi lil aqli, loola dañoo laajut xel lu ciy xalaatam. Est-ce que lii dëgg la? Nga toog di téye jaru ko parce que laajul xel. Mu ne falaw qadarta 100,000 ummatin, fi kulli ummatin 100,000 qabila, wa fi kulli qabilatin 100,000 rajul, wa aasha kullu waxidin minhum fi kulli yawmin 1000 salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallam min gayri salaati alfatih lima ughliq, wa jumi'a thawaabu hadihi al umam kullaha fi muddati hadihi sinin kullaha, fi hadihi al adkar kullaha, ma laxiqu kullahum sawaaba marra waxida min salaati alfatixi lima ughliq. Mu ne ko soo fi tegoon junney xeeti nit, junney qabila, maanaam tey nga jël junney olof teg leen, jël junney séeréer, jël junney bambara, ba mat junney xeet yu bokkut, benn bu ci nekk nga tànn ci junney nit, ñu dund junney at, guddi ak bëccëg yooyu ñu di ko tudd salaatul fatihi, salaatu ala nabi bu dul salaatul fatihi, nga dajale ko ci junney at yooyu yëpp lañ def ñoom junney xeet yooyu ci junney nit par xeet, du tax ñu yegg ci valeur benn salaatul fatihi. Waaw, Fatiha kon yéen ñun
Kéemaan la.
Cheikh Tidiane ne law zakartu lakum xaqiqatan waxidatan min xaqaiqi alfatixi lima ugliq la aftu akbar al aarifina bi qatli. Cheikh Tidiane mu ne bu ma leen waxoon benn rek ci njëriñu salaatul fatiha yi mu am, benn ci valeur yi mu am, soo ci tuddoon benn, ñi xam Yàlla ñoo njëkk a àtte ne dañ maa war a rey. Waaw, kon ndekete du lu ñuy wax. May wax nag man kon ne waaw, ñun nañ fi bàyyi kon wax yi, nañ delluwaat ci salaatul fatiha pour ñu xam daal dëgg-dëgg salaatul fatiha lu wuuteeg ñeneen ñi. Ñeneen julli yi dañu ñëw allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli, yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sa yonent bi kan suñu sang bi, sang ba Muhammad, wa sallim te nga sëlmal. Da ngaa ñaan Yàlla pour mu yëkkati yonent bi, mais ana valeur yonent bi ci li nga wax? Donc koo réeré. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima. Da ngaa jël koo xam ne yonent bi ko gën a foor, nga ñaan ñu yëkkati yonent bi ci valeur moom ak ay ñoñam. Yonent Yàlla Ibrahim apprenti la ci géew yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ñaan yonent bi ñu yëkkati ko ci valeur yonent Yàlla Ibrahim, xeet yonent Yàlla Muhammad ñu yëkkati ko ci xeet yonent, te yonent bi moo wax ne borom xam-xam yi sama xeet ñooy tolloog yonent bani Israël. Kon bépp aarif billaahi bu fëgg sa dënn, yaa ngi ay yonent Yàlla Ibrahima ak Muusaa ak Daawuda ak Haarun yéen a yem. Ba pare ñu dëppaat loolu, nga dëppaat di def benn ñaan boo fonk, foog ne yaa ngi jeexal àddina bi parce que lu baax yow wax nga ko, yaa ngi ñaan yonent bi pour ñu yëkkati ko ci maqaam yonent Yàlla Ibrahima. Yonent Yàlla Ibrahima bu yowmal qiyaama bu ñuy laaj mu ne moom defoon naa lii, defoon naa lee, kon man mënumaa ràmm. Shafia Mushaffa bi nga xam ne mooy njëkk a ràmm te moom la ñu njëkk a ràmm mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu yowmal qiyaama bu ñuy laaj mu ne moom defoon naa lii, defoon naa lee, kon man mënumaa ràmm. Shafia Mushaffa bi nga xam ne mooy njëkk a ràmm te moom la ñu njëkk a ràmm mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ñemewut a jël responsabilité. Xoolal ñi xamul Yàlla sax topp leen ci seen gàmmo yi, ñi xamul Yàlla topp leen ci seen gàmmo yi bañ jël siira. Ñu ngi lay nettali rañaanam yonent bi. Buñ ko yóbboo Baytul Muqaddis, yonent bi jiite yonent yëpp. Buñ paree mu njëkk leen a départ war li gën a gaaw. Bu yeggee asamaan su njëkk fekk fa kenn, bu yeggee ñaareel fekk fa kenn, bu yeggee ñetteel fekk fa kenn, bu yeggee ba juróom-ñaari asamaan. Mais gàmmu yooyu daal dañuy metti xel, parce que ñu ngi lem rek di ñu wax loo xam ne dafa waroon a am ay question yu ñu intercalé ci biir, peut-être ni ko noonu dañu mën a dégg daal loolu di faralal rek di dem. La ko doon yóbbu dem ba mu yàgg mu ne fii laa mën a yem, te yonent bi day continuer. Gannaaw mën naa dem sans moom, pourquoi mu di ko jël? Gannaaw mënatu sa dem, fii la yonent bi di wàcc, lu yóbbu yonent bi? Waaye dañuy naaw foofu rek daal di ne qaaba qawsayni aw adnaa, mu dellu siyaar rek man ci yonent Yàlla Muusa. Cheikh Ibrahima du la ko wax, daf naan cas sa loxo rek xottee yow li yonent bi xotti woon, nga jeexee fa mu jeexee woon, mu delloo see la nañ ko delloo see woon. Boo ci peeloo buy nettali zahir ngay jëli baatin. Loolu la salaatul faatihi di jëriñ. Moo tax nag nañ déglu bii salaat, ndax moom dafay ñaanal yonent bi rek ak dafa bëgg ñu yëkkati yonent bi ci koo xam ne xaw raw na ko. Ni ngeen koy waxee yéen pléonasme. Su ma amee woon biig bi ba pare di wër biig bi danaa ko gis, parce que taxsilul xaasil la, dama koo yore di ko uti. Sa caabi ci sa biir poos ngay wër néegi nit ñi di yëkkati armoire yi, doo gis caabi ndax caabi ci yow. Kon kay waruñ fee toog di ñaanal yonent bi ñu yëkkati ko ci yonent Yàlla Ibrahima, moom raw ba pare. Kon kay xanaa dañoo bëgg a dëppal yonent bi. Ñun sax dañoo dox suñ seyru. Yonent Yàlla Ibrahima alquran nettali na ko muy tarbiyu, mu dajale kawteef yépp am fanaawu. Waaye ana seyroom? Ana mu ci xaqatu muhammadiya? Ana mu ci ahmadiya? Ana mu ci ibrahimiya? Te ñun dox nañ noonu. Kon kañ mooy topp ci suñ gannaaw, mais ñun duñ topp ci gannaawam. Gannaaw ci suñ gannaaw lay topp nag, dafay topp ci gannaaw ku topp ci gannaaw yonent bi, mais yonent bi topp ci gannaawam. Qaddim anta imaman anta amaama. Jiite nañ ko xam ne mi ngi mel ni moo lay jiite fekk yaa koy jiite. Dëgg dëggi julli am bi la jiite mënu ko.
Moo tax yonent Yàlla Ibrahima mënta nekk imaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Ibrahima ma ngi koy leeral Nujumul Huda, téeréem boobu ma nga jël yonent yépp, ku nekk mu wax sa kawtéef, dajale seen kawtéef yépp, dugal ko ci biir loxo ci yonent bi mu téye leen. Kon kañ moo leen ëpp valeur. Ni ñu koy waxatee toppal ci gannaaw, mais ñun duñ def julli boobu. Ñun ban julli la ñu def? Dañ naan ñun allahumma yow Yàlla. Laaj dafa am ñaari position, mooy laaj ki gën a kawe ak laaj ki gën a suufe. Fekkee ne ki gën a kawe moo laaj ki gën a suufe, daf koo forcer pour mu def ko. Su fekkee ne ki ci suuf mooy laaj ka féetee kaw, kon dafay ñaan. Su fekkee ne Yàlla mooy laaj jaam bi, daf koo warlul ci kawam. Su fekkee ne jaam bi mooy laaj Yàlla, dafay ñaan. Ñun nag ñooy wax ñu ne allahuma yow buur, salli Yàlla nga julli, salli jullil, sallil saxalal ak julli continuellement, del continuer di julli ci yonent bi, parce que julli woon na ci te wax nañu ne moom Yàlla ki malaakaam julli nañ ci ba pare doon wax ne julli yi julli leen. Kon julli na, mais dañoo bañ mu yem ci benn julli, ñu bëgg te julliyaat yi di avancé. Ci ku muy julli ala sayyidina, ci suñ sang. Yonent bi kon sang la. Pourtant alquran mi ñuy nettali ne jaam la. Dañ koy rañaane, Yàlla daf ne rañaane na jaamam bi. Bi muy wàccee alquran daf ne wàccee na ko ci jaamam bi. Kon alquran ñaari yoon tudd na ko yonent bi def ko jaam. Cheikh Ibrahima ne jaam la ci kaw, sang la ci suuf. Luy loolu mooy tey fekkoon na ñun ñett ñi rang, man may papaay kii, kii mooy papaay kee. Kon man papa laa ci kii, waaye kii papa la ca kee. Kon man maam laa ca ka ca des. Waa man bi may nekk maam ci moom, am na benn élément boo xam ne mënuñ ko éliminer, ma doon maamam. Man ak sama papa ak sama doom buñ toogee, baay la ak maam ak doom, du noonu. Ndax man mën naa nekk sët ci sama maam lu dul dama ko jaaree ci sama papa? Mën na nekk. Ah, meen mi nekk ci renu garab gi, ndax mango bi ci kaw mën na ko jëriñoo te jaarul ci tronc bi? Mënul nekk. Kon nag ndekete Yàlla mooy doon sangab yonent bi, ne yonent bi moom mooy doon suñu sang. Moo tax gis nga olof ñu garaaw lañ, lépp nañ lépp. Fi nekk bu ñuy baaw naan sax da ngay dégg ñu ne ngooxi ngoox maam Yàlla may ñu ndox ñu naan maam Yàlla. Dégg ko ku ne maam Yàlla bañ na ko tuub, parce que mooy maam, maam mooy min ki fi indi li la indi, ki indi li la indi. Yàlla moo def te jëlli indi fi dara, dara jooju lu ñëwati ca la jógee, kon mooy maam. Moo tax ñu naan alquran yi maam Yàlla ji mooy maam, parce que moo meññ li ñu meññi. Du loolu mooy maam. Kon étape bi ci diggante ñaari étape yi, maam ji ak sët bi, bàyyam ci seen diggante, loolu mooy sayyid, mooy sang. Looloo may yonent bi mu doon sang ci ñun, parce que sans lui ñun duñ am. Loolu la gaa yi di léeb naan lu Yàlla bind yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Xam ngeen luy moo tax? Lu Yàlla bind ci yonent bi lañ ko jëlee, mooy wax ji. Alfatixi lima uxliq, yonent bi mooy kan? Mooy alfatixi lima uxliq. Mu am ñaari firi, zahir ak baatin. Ban mooy firi zahir bi? Alfatixi kuy ubbi, lima uxliqa liñ tëjoon. Zahir bi mooy lan? Mooy Yàlla daf doon commencé ci yonent Yàlla Aadama di yónni ay yónnantam, di yónni ay yónnantam, di yónni ay yónnantam, yónni ay sa tëj bunt bi. Toog 5 siècle ba dugg sixième siècle bi, door a ubbi ak buntu nubuwa, yónnant gi ubbeekuwaat, yonent Yàlla Muhammad wàcc ñu yónni ko. Kon kañ mooy fatixi lima uxliq? Buntu yónnant gi Yàlla tëjoon, bi yónnant bi ñëwee ubbiwaat nañ ko ci moom. Xaatimi lima sabaq moo tëj tamit li ñu ubbi woon, lu ñu ubbi woon buntu nubuwa, yónnant gi ubbi woon nañ ko, muy ñëw di ñëw di ñëw ci yónnant bi, ñu yónni ko, tëj na bunt bi, beneen yónnant dootu ñëw. Kon moo ubbi nubuwatu gannaaw buñ ko tëjee, moo ko tëjaat gannaaw buñ ko ubbee.
Kon mooy fatixi li ma uxliq wal xaatimi li ma sabaq. Loolu ñëpp a ko bokk, ah boobu firi zahir la. Fatixi li ma uxliq, li tëju woon du dara lu dul jëm Yàlla ji moo fi nekkoon ne kuntu kanzan lam u'raf, man Yàlla maa fi nekkoon di am ndàmb, kenn xamuma. Ku koy war a xam, lu koy xam daf fay nekk. Yàlla bind ko dara, moom rek moo fi nekk, nekk benn tâche, nekk benn tomb, nekk benn cercle. Naa ni ngeen koy waxee, cercle ñaata degré la? 360. Ba tey mooy tomb bi rek di zéro la. Daa koy faral di wax ne 360 zéro la. Foog naa neuf ci épreuve par neuf zéro la de. 360 boo génnee zéro, parce que moom zéro la leen moo def six, boo additionné six ak neuf lu muy doon? Zéro. Ah, kon 360 ba tey zéro la. Nga bind ab rond muy zéro, nga calculer ko ne 360 degré la, calculer 360 degré mu dëppaat doon zéro. Mooy li am ba pare te amut zéro, xam nga kenn mënta wax ne nekku fi. Kon mi ngi fi, mais ba tey itam du dara. Mooy bi fi Yàlla nekkee te bindu dara, mi ngi fi te nekku fi, parce que ku xam nekkam gi. Kon nag alfaatihi lima uxliq, jëmmi Yàlla jooju la ko ubbi mooy te jëlli ba mu njëkk a def xàqatu Muhammad yee ñëw, moo tolloog zahir yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy zahir bi juddoo Màkka, baatin ba mooy te jëlli bi njëkk a génn ci jëmm Yàlla ji, kon moo ubbi bunti Yàlla bi. Kon loolu mooy faatixi lima uxliq. Wal xaatimi lima sabaq, moo ko tëjit nag. Te jëlli moom jógee ci jëmm Yàlla ji keroog ba yonent Yàlla Muhammad génnee, keroog la jeex. Lu génnati rek ma nga jógee ci jëmm yonent bi, ca la defee tëjëli génn, waaye tëjëli ji jógee ci Yàlla moom jeex na. Kon kañ mooy xaatimi lima sabaq. Ndekete kon waa zahir mën nañoo am ci salaat fatiha seen dégg, waa baatin am ci. Ñi mos ñaar yi nag am ñaar yi, jël yëpp def ci bii ci poosi ndeyjoor, def bii ci poosi càmmooñ. Boo bëgg a jariñoo, jariñoo ko saa nga jaxase leen. Naasiril xaq bil xaq, moom moo diggalee dimbalee dëgg ci dëgg. Su la neexee nga ne dëgg mooy alquran, su la neexee nga ne dëgg mooy jëm Yàlla ji, su la neexee nga ne dëgg mooy xam Yàlla. Bu ci mënti xew, moo propagé l'islam te jaaree ko ci alquran. Kon alquran mooy dëgg ji. Moo xam le jëmm Yàlla ji te jaaree ko ci ca jëlleem bi jëmmam ji. Ba tey itam kon mooy naasiril xaq bil xaq. Lam représenté ca la lay dugal nga door a yegg ci Yàlla. Mais doo gindeekoo ci moom, da ngay gindeekoo ci jëmm Yàlla ja, parce que boo njëkkee jeex ci moom dootoo yéeg, la nga njëkk a jeex dootoo ko romb. Moo tax dañ fiy bàyyi Ibrahim ya, bàyyi fi Ahmad ya, bàyyi fi Muhammad ya, jeexi ci zaatillahi taala muy jëmm Yàlla ji. Mooy cosaan foofa nga cosaanoo woon. Moo tax dañuy déparé yow fa nga cosaanee woon, ba nga doyee peng la ñuy commencé ak yow ca zéro ba. Door a ñëw nag ci tëjëliyaat yi. Mais tëjëliyaat damay wax toujours ne valeur yi lam remplacé lay doon. Moo tax bi jëm Yàlla ji ñëwee doon zéro, am te amut, bi xaqiqatu Muhammad yi ñëwee tam dafa nekk doon zéro. Bu jëm Yàlla ji fuñ ko bañ ko xaajee dañ ci lañ génne xaqiqatu Muhammad yi. Kon mooy xaaj itam. Bee mooy baatin, bii mooy zahir. Zahir bu duut zahir la, parce que ba tey jëriñagul dara. Waaye xaajab 360 lan la? 180 ba tey zéro la di, 1 plus 8 égale 9. Loolu tax te jëli la. Jëlee ko ci foofu nga toxal ko ci pays Cheikh Tidiane, ba tey itam égal zéro rek. 180 divisé par 2, 90, zéro la di, 9 tam zéro la. Ba tey soo fa jógee ñëw ci pays Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, ba tey zéro rek la. Divisé 90 par 2, 5 plus 4, 9, zéro la di. Foofa nag lay mbir mi di jógee nag, ñu door a mën a xam njëriñal salaat fatiha yi. Moo tax ci Cheikh Ibrahim beneen tëjali dootu ñëw. Kum neex nag ooteel ne yow yaay bàyyi, mais bàyyi rek kay bàyyi. Dafa divisible par deux. Moo tax moom mooy wax ne ana nafsu wal afaq, mbindeef ci man lay tàmbalee, man bàyyi. Loolu nag xel amu ci soxla. Mais am na benn valeur bu ci nekk. Ndekete salaatu fatiha dencaat na leneen. Wa ala alihi, Ay ñoñam lañ koy firee ci zahir. Wa ala alihi ci Cheikh Tidiane, wa sahbihi ci Baye. Looloo tax ñuy wax Baye jaamiul fard, maanaam pluriel la mais singulier la. Baye kenn la, fard la, kon foofu singulier la. Waaye gannaaw yow ci Baye nga, man ci Baye la, ventilateur bi ci Baye la, sax ya ca douche ba ci Baye lañ, mbaam mi ci Baye la, ganaar gi ci Baye la, bant bi ci Baye la, fi nga toog Baye la, li ngay lekk Baye la, li ngay naan Baye la. Multiplication des choses mi ngi tàmbalee ci jëmmi Baye ji, kon du kenn, ay la. Kon loolu moo tax ñu naan Baye jaamiul fard bi. Jaameo mooy pluriel, fard mooy singulier, moo boolante doon pluriel doon singulier. Loolu ci Baye rek la tafee, mais moo ko dëggal nag, moo ne ana nafsu wal afaq, man maay gox yi, maay bakkan yi. Ana lan moo fi nekk te du gox wala bakkan? Kon ndekete bu Yàlla defee tëjëli, defaat tëjëli, defaat tëjëli, muy ñetteeli tëjëli bi, suy dara di ñëwati rek xalqu lay doon. Moo tax danaa leen ndokkeel ci seen troisième anniversaire bi, parce que ñetti tëjëli rek am: xaqatu Muhammadiya ak Ahmadiya ak Ibrahimiya. Ndokk Yàlla bi ma taseeg ñetteel bi. Keneen ku ñëw ci rek na ñëw taseeg leneen, man maa la gën a fort parce que ci man lay yem. Waaw, sant Yàlla.
Pas le hasard de.
Hein?
Mu ne ce n'est pas le hasard.
Ah, maa tudd Ibrahima de. Mu ne nag xaqa qadrihi. Léegi dañuy julli ci yonant bi, ci valeur yonant bi lañ bëgg a julli. Yonant bi nu mu yem, ku ko xam? Naar gànnaar bi daf ne woon bàyyi kenn du la xam. Ñun ne tekk, mu ne ko yow sax xamoo sa bopp. Xam nga bàyyi balaa jeexal boppam dugg ci Cheikh Tidiane, bu fa duggee mi ngi ci ngëlëmaane fu muy xàmmeeti. Cheikh Tidiane balaa jeexal boppam dugg ci yonant bi, bu duggee ci yonant bi ngëlëmaan kay lay xàmmeeti boppam? Gannaaw koo xam ne dugg nga ci yonant bi ngëlëmaan ba doo gis yonant bi, kon fu nit di xamee yonant bi? Kon ihaata yonant bi mënta am, te ñun bëgg nañoo julli ci yonant bi ni mu yem. Ñu ne ko xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, ca sa dayo bu màgg ba, xaqa qadrihi ci dëgg-dëgg ni nga yem. Su benn waay yëkkati woon benn, daal di joxoñ benn weñ bu réer rek, daal di ne ma lii ñaata kilo sëriñ bi? Bu ma ne ko ton la, ñu peese mu manqué ko, waxuma dëgg. Buñ ko peesee mu ëpp ko, waxuma dëgg. Waaye bu ma ne ko ni mu yem la yem, buñ ko peesee nam yem la yem. Ñun xamuñ yonent bi nuñ yem, ñu ne ko xaqa qadrihi ni nga yem. Ñu bëgg a wax ne waaw, yow li ngay wax ndax fasaana, ñu ne ñu yokkal ko ko nag mu jeex benn yoon, ne ko wa miqdaarihi al azim, ca sa dayo bu màgg ba, yow yonent bi, ci sa zahir ak ci sa baatin, na nga yem la yem. Julli ci yonent bi ci nim yem, kenn mënu ko ku dul yonent bi. Mais kayit gi tëbut ñëw ci yow, foog mu jaar ci ay loxo, wala du loolu? Du loolu. Tey même soo amoon bourse, bourse bi ngay dem di koy fayee ko ji, yaa ko moom, mais avant mu yegg ci sa loxo dana jaar loxo, mais kam jaar ci loxo moomu ko, bala moo xam ne moomu ko mu lekk ko. Bu ko lekkee ba élèves yi gerewal ko ba toog ba mu jógee fa keneen remplacé ko, moom dana xam ne moomu ko woon. Donc ndekete dara mën na jaar ci loxo nit sans kooko moom ko. Moo tax benn waaye mos na ma wax, mu ne ma am na ñu fi xam Yàlla avant bàyyi. Ma ne ko waaw, waaye nag li ci ëpp da ngay gis ñu yéegal te duñu wàccee. Danañ la jës bu ba nga am fanaaw, waaye jullee woor jeexal nga ci, parce que dootoo wàccati ci baqaaw, te fi la njëriñ li nekk. Lu ko waral mooy def tey su ma amoon sama seel daal di ñëw wéer ko ci aksi bi di dagg, dem di defar samay bagage, Pape Thiam daal di jël Moussa Touré nii ne ko kaay yéeg, mu yéeg ba ca kaw, ma yegg ci nangu sama seel dem ñibbi. Moussa dootu wàcc, ca kaw lay des, wala mu daanu rek able. Borom seel gi nag mooy ñetteeli tëjëli, mooy ñeenteeli xaqiqa, ndax xaqaayiq yi xaqiqatu zaat la, muhammadiya, ahmadiya, ibrahimiya, ñeenti xaqaayiq moom. Quatrième élément ba nag mooy bàyyi. Tëjëliyaat yi mooy reproduction yonent Yàlla Muhammad la ak Cheikh Tidiane ak Baye. Le dernier mooy Baye, troisième élément ba mooy Baye. Moo tax Baye dafa boole doon fii trois, doon fii quatre, soo leen boole muy sept. Moo tax sept lu garaaw la. Sept, juróom-ñaar.
Asamaan yi sax soo ko ñëwee juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari bés yi, mais juróom-ñaar lu garaaw la. Moo tax Youssou Ndour léeg-léeg mu far wax lu mu xamul. Seven secret loolu mooy la. Ah, septième seconde. Non, sept dafa garaaw, xamul li muy wax. Loolu ku dul aarif moom moo ko juróom-ñaar. Non, loolu ku dul aarif rek bokkoo ci. Dañ ci doon mos barkeelu, la ca des ñi ma defar ñoo ko seq ak yéen. Kenn laa woon ci biir sëni Cheikh Ibrahim, doon tuurukaay mbalit. Baaba la ñu xëy xemeem loo ma, jàpp ma, suub ma, ma am fat ko mu réglé ma, fëlam ma ci xaqiqatu muhammadiya ak ahmadiya ak ibrahimiya, jaar ak man ci fatihatul kitaab, jaar ak man ci salaatul fatiha, jaar ak man ci sa sirru ziyaara ñaari yoon. Ci peelaat ma ne ma tey ngay door a départ nag. Gox sax bu daanootee soo ba muy génnee na nga laaj loolu mooy lan. Bu oto riire nga laaj mooy lan. Bu nit amee admis ci examen nga laaj mooy lan. Bu safaan ba amee nga laaj mooy lan. Bu tawee nga laaj mooy lan. Bu ndox mi taxawee nga laaj mooy lan. Bu nit amee jëkkër nga laaj loolu mooy lan. Bu nit amee doom nga laaj loolu mooy lan. Bu bakkan ñëwee ñu bëgg koo feetul tax ñu rey beneen bakkan nga laaj loolu mooy lan. Pourtant ñoom ñaar ñëpp bakkan lañ te ñu ngi rey bakkan pour ñëw bakkan ne loolu mooy lan. Loolu nag ca ngay continuer nag, ca ngay dem nag ba yegg ca ñoom fañ toll. Ñu ngi ci yoon yi di daw, man ak yéen Yàlla njabi. Mais nag kenn ëmbut ku dul Cheikh Ibrahim. Am na bés réer gi ci man mi ngi woon ci Baaba Lamin mi ma defar, mu tase kii defar mu defar ko, daal di koy boole ak defar moom muy continuer di defar. Li lay wax nag ne Cheikh Ibrahima moom moom mbuutam salaatul faatihi. Salaat faatihi ñëpp jëfandikoo nañ ko te yóbbuwuñ kenn fenn. Dama mos a laaj Baye Omar Fati Diallo, ma ne ko salaatul, ma ne bi leen bàyyi sóobee te amagu leen fattu, est-ce que amoon ngeen lu ngeen di yëgee ne li bàyyi di oote dëgg la? Mu ne waaw waaw. Ma ne ko nu ngeen ko yëgee? Mu ne ma Maalaaj Abdoulaye doon na jox ñenn ñi 8000 salaat faatihi ci guddi, ñii 10,000 salaat faatihi, nga nekk ci ba fajar jot te du jeex te dara. Mu ne ma bi bàyyi ñooy jox ñu limam bu tuuti boobu ñuy def gannaaw gee te ngeen xam ko yéen ñëpp. Mu ne ma ñëpp ci gott bi lañ fanaan, ñëpp seen biir yi di daw. Nombre bu ndaw boobu di daw sa biir bi te nombre bu rëy ba dawut biir bi du ci li ngay jàng waaye ka ko joxe la. Dafa am benn waay bu tuddoon sax noonu, ku feebar rek bu la bindalee faatiya nga wér. Ki mu daan sant muy bind faatiya bi nag, bi benn waay feebaree fekk sax noonu dee na, ñu ñëw mu ne leen ay faatiya rek la daan bind, daal di bind saafara faatiya bi rek jox ko waa ji, waa ji naan dee. Gaa yi ne ko ah yow naan na saafara si wala mu wér mu dee bi. Arab yi nag def ko léebu ne haadihi al fatiha wa ayna saxnun. Ñu ne fatiha de moom mi ngi nii toog waaye ana saxnun. Donc mbuut mi dañ ko defoon ci nit muy jëriñ. Bu fa nit ka jógee te yóbbaale mbuut ma te mënut fekkoo fee saxal, waaye bàyyi nag moom daf fi du jóg ila abadil abad. Moo tax waa ji ba mu tiimee xabru bi ci Medina mu joxoñ ko ne ko yow fii suuluñ fi lu dul xam-xam, suuluñ fi lu dul njub, suuluñ fi nangam, suuluñ fi nangam, moom yàgg mu ne billaay suuf si man lay jëy, noo mën a suulee bàyyi yow bàyyi ma suul. Loolu mooy dëgg. Daa ngi leen di ñaanal Yàlla réussite ren ak at yi ci kanam ci seen njàng ak ci seeni projet. Yal na ngeen nekk ñeel Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ku rëy la, ku kawe la, mais kuñ réere la, parce que baatin la. Baatin ñi ci bokk rek ñoo ko mën a jot, mais ku ci nekk nag say ñoñ ñooy wax ak yow. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëw ci université bii duñ taalibe Baay, fëgg nañ seen dënn ba mos li saf suukar, te mën naa am sax ña nga bàyyi seen waajur yi ñu ngay ruus raafaatu ba léegi. Muy gumba gi yore yet wi, mu mel ni dafa am lu muy seet, et wi di ko ko wax, te et wi ci boppam gumba la. Xam nga et amul bët, yow amoo bët ba pare bëgg ku la woon yoon nga jëm ko amul bët. Loolu mooy yow xamoo Yàlla ba pare nga dem ut sëriñ bu xamul Yàlla nga ne ko nañ dem. Mën Nga làmbatu de, boo dajee dara teggi ko, waaye mën ngaa làmbatu fekk tëb nga kàmb gi, tànk bi ñëw moom dugg ci nga daanu. Ki ci mucc mooy ki ànd ak Cheikh Ibrahim. Yàlla na leen méngoo. Danaa leen wax ne daal loo xam ne boo ko jàngee benn yoon mu tolloog yeneen salaatu yi yëpp ay 600,000 yoon. Soo ko jàngee benn yoon mu tolloog juróom-benni kaamile alquran. Yéen kenn ku nekk ci yéen te ngeen doon ay yéen, te bi ngeen doonee ay yéen it kenn ngeen. Ngeen jàng ko lim bi ngeen ko jàng, te bi ngeen ko jàngee lim bi itam jàngu leen lu may benn salaatul faatihi. Salaatul faatihi boobu ñu ful ko, kenn ku nekk ci yéen am ko lu tolloog loolu. Soo gisee ñuy wax ngëneelal zikkari àjjuma, ñu ne nga dem defee ji ko ca mbooloo ma. Fekkee ni 10 personnes ñoo toog ñu jàng ko 100 yoon, kenn ku nekk am na ko 10 multiplié par 100. Kon kenn ku nekk danañ ko bindal ne tudd na ko 1000 fois. Te boo ko defoon yow kenn nag, 100 rek lañ lay bindal. Ngëneel loolu nag moo leen poussé ci ku nekk jàng, ngeen dajale ko muy benn lim boo xam ne étudiants yi université bi ñoo ko jàng ak ku ca dugal loxo. Benn salaatul fatiha doy na pour defar seen àddina, defar seen àllaaxira. Ñi bëgg njàng mu may leen xam-xam, may leen diplôme, may leen diplôme yuy jëriñ. Ñi bëgg soxna mu may leen ko, ñi bëgg jëkkër mu may leen ko, ñi bëgg tukki continuer ci seen njàng wala liggéey feneen mu may leen ko, yombalal leen ko. Fu ñu dem fekk fa seen bopp, ñëw jëriñu jëriñe. Loolu benn salaatul fatiha yi mën na ko. Li ngeen ci jàng yépp ci ay salaatul fatiha, Yàlla na ko Yàlla ful, kenn ku nekk ci yéen mu def ko leer ci kanamam ba du fakkatalu, defal ko ko leer ci gannaawam ba dara du dal ci kawam, defal ko ko ci ndeyjooram, defal ko ko ci càmmooyam, defal ko ko ci kawam, defal ko ko ci suufam. Cheikh Ibrahima Niass mi tax ngeen di ko jàng, may ngeen ko grade. Xam naa ne bu àllaaxira, bu yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawee, ñu ne jullit ñëpp nañ ñëw, Yàlla dana xam ne yónnent bi ooteem bi daj na. Waaye bu yónnent bi dajalee ñim am ñëpp ba pare ba Cheikh Tidiane ñëw, daal dina xaaral ma génnee li ma ci am ay taalibe, bu génnee mu jeex. Waaye Cheikh Tidiane tam bu génnee ba dem toog fee ba bàyyi ñëw nangu lim am ci li Cheikh Tidiane am, ay benn benn yu néew moo fay des. Lii ngeen di def nag ci yokku valeur yu Cheikh Ibrahim la pour mu gën a am ngërmaandeel Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane tiitaroo loola bàyyi ni ko jox, amee ko ngërmaandeel yónnent bi. Yónnent bi dajale loola tiitaroo ji ko ci yeneen yónnent yi ci digganteem ak boromam, te seen jëmm yi moo ko def. Rabia al Adawiya dafa nekkoon jigéen, te dem na ba benn temps sax ci nëbbatu borom maqaama yu mag yi, nekkoon na femme de bar. Waaye moo yegg ci di julli guddi gu nekk 1000 ràkka. Mu ne Yàlla, sama ràkka yi may julli, fekkee ne dugg aljanna laa ci bëgg, xañ ma ko. Fekkee ne daw safara laa ci bëgg, naq ma ci digg safara si. Li ma ci bëgg rek mooy bu yowmal qiyaama ba yónnent yëpp tasee, yonent Yàlla Muhammad na wax rek ne benn jigéen bii sama taalibe la woon te daan na julli 1000 ràkka guddi gu nekk. Waaye yéen itam universitaires yi àddina yépp, sëriñ si buñ dajalee li ñu am ci université yi ba bàyyi indi ñooñam ne lu ngeen doon def ba ngeen indi seen nombre yi salaatul faatihi yii, yaakaar naa ne bàyyi dana siggi te seen liggéey ba koy siggil. Bàyyi nag moo ne man xadama nii naa la muraadoo, man ku ma liggéeyal rek ma jox la sa càkkutéef wala jox la sa càkkutéef. Jot nga la bàyyi wax parce que daf ko wér ne dana am, parce que bàyyi démb subaam moo ko gën a leer ci tayam. Ba muy aji Makka 36 la départ, mooy aji 37 am bi. Ba muy waane xool gis ne mag ñaa ngi jooy, dafa toog ba mu yàgg mu ne leen: da ngeen a foog ne damay tàggee pour dee, dama fay dee. Gars yi ne tekk, mu ne leen sama ñib si laa njëkk a gis ci sama dem. Kooku moom écran bi daf koy indil mu door a wax. Moo yónnent bi lañ waxoon yónnent bi dagan na ci ñu wax ko kuutali yónnent bi. Laa yantiqu anil hawa, du wax moom Cheikh Ibrahima mukk ci coobare ba kanam. Bàyyi ba mu toogee ne communisme daanu na, mi ngi mel ni rek ba alquran ne xulibati ruum. Ba Room daanoo la nit ñi door a xam ne li alquran doon wax dëgg la, te ab ku jàngut nekk Màkka moo ko wax. Waaye bi bàyyi ne communisme daanu na, ba xëy jimli naa suutiyam sàngoo suuf, ñu dem ba mu yàgg rek Union soviétique xëy ne bib ci suuf, moom ñam bootoon yépp ñu xëy daanu, keneen di jóg si. Mais yemu foo na capitalisme bii fi nekk nii sëgg na, bu ñuy puus mu tàlli. Moo tax ñi bàyyi waxoon ne daanu nañ ñëpp daanu nañ, kenn rek mooy ki du daanu, mooy alquran Yàlla ji, Yàllaa koy téyel boppam. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Yàlla Loolu doy na pour baaxal nawet, doy na pour baaxal njàng, doy na pour baaxal dund zaahiran wa baatinan, doy na pour defar léppi doomu aadama. Yàlla ci Yàlla defaree seen lépp. Yàlla ngeen am yokkute bu leen di sawarloo ba bu déwénee kenn ku nekk lim jàngoon mu ne danaa ko doubler wala danaa ko tripler. Mbooloo nag suñ àndee tey muñu ko te ñàkk fayda mooy sa woro. Su fekkee ne nit ñi toog nañ 19 034 000 et quelque, nga seetaat sa bopp, jàngoo ci lu may 100, xam nga ne buñ la yaakaaroon duñu am 1000. Nga xool sa bopp gis ne yow man mii daal laajuma kenn ku nekk lim def, mais yaakaar naa ne kenn mënuma na la wóor ne bu Yàlla di séddale kenn du la gën a yow. Yàlla nag bil mikyal lay joxe. Kenn ku ci jàpp nag ne ah man ne aw ma joti lii parce que damay jàng, kon xamoo ne ñeneen ñi ci des itam jàngaleen fi indi comme yow. Te it nag du tax nga raw leen, du tax nga raw leen ci njàng de. Boo foogee ne da nga leen a war a wàccee salaatu faatiha yi ñoom ñu jàng ko nga dem tëju, Yàlla daf lay bàyyi nga dem def 10 heures de temps ci jàng say leçon ba gëm ne mokkal nga, mu bàyyi la da ngay nelaw mu rocc ko nga demaat zéro. Ñi jàngi woon seen salaatu faatiha yi ñëw def 2 heures de temps lañ mokkal, bu contrôlé waatee seen bopp fekk man fa. Yàllaay def loolu nag, ndax moom moo ne woon yonent bi danaa la xamal te dootoo fàtte, sanuqri'uka falaa tansaa. Loolu nag mbóot la, parce que gannaaw gi gis nañ ne yonent bi léeg-léeg mu téye Alxuraan gat mu mel ni comme wax Yàlla dafa déplacé. Déedéet, sanuqri'uka, danañ la xamal Alxuraan ji, falaa tansaa, te doo ko fàtte fii nga koy joxee bañ bindu. Ba tax nag su ko xasee joxe ba message bi jàll ba mu bind ko, yonent bi kenn la ci jullit ñi rek, mën na koo fàtte comme ñeneen ñi. Ñu leen di ñaanal kenn ku nekk Yàlla xolam rëj rëj loo ci ne bu déwénee kenn du ma ëppale lu ma jàng. Kon chaque année ni ngeen di yéegee, yéeg bi dana gën a gaaw, parce que je crois chaque année Baye dana leen yónnee ay bacheliers yu ñëw fekk si leen ci université bi. Dëgg la, dana génnee ay nit ñu am seen licence, mais ñi am ay licence am na ñuy inscrire waat pour def seen troisième cycle. Ñooña di continuer te ñeneen di yokku. Dafa mel ni kon chaque année étudiant taalibe Baye yi war nañ gën a yokk. Ku nekk ci biir étudiants yi nag ne taalibe Baye laa waaye du ma bokk ci daayira bi, yaay xool Baye waaye Baye xoolatu la. Soo bokkee ci daayira bi waaye amul benn njëriñ, doo cotiser wala doo teew dara, te daayira ku ci bokk doo cotiser doo teew, bu yàqoo yow la. Ndax bu ñëpp meloon ni yow, xaalis du fa nekk, dajee du am, te bu dajee amul, xaalis amul, daayira amul. Daayira baat bi arab la, mooy cercle. Cercle nag li koy composé dafay nekk, cercle bi door a mën a nekk, su ko nekkul du nekk. Kenn nit lu mu farlu farlu, fekkee ne kenn la rek mën na def daayira. Waaye nag su ñaar xasee ñëw rek, ñaari piquet la, mën ngaa xëcc fii dajale nii, xëcc lee dajale mu doon ab cercle. Sama diggante Pape Thiam mën nañoo def nii mu doon ab rond, ñu def nii mu doon ab rond. Mais bu dee kenn nit la moom dafay jafe pour mu doon rond, ndax sa bopp lay déparé dellu seet sa bopp, te loolu Yàlla jagoo na ko ba pare. Moo tax du ko nangul kenn. Ligne bi pour mu doon ab courbe mooy day jógee ci yow dellu seet ci yow. Loolu moom Yàlla koy ko. Ñu ngeen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ittey njàng, may leen ittey dund bi, waaye may leen ittey nag topp lii.